Ci àdduna, suñ borom mi nga xam moo bindoon àdduna, bu waxtu woo jotee kenn ku ne da nga yëg xéewal gu dolli ko ci yow goo xam ne màggal gi la ko jox. Bi nga xamee ne ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw na nag, ci la woote màggal gi Touba, wax ne kàddu yi jàpp naa ne àdduna sépp dégg nañ ko. Dafa wax ne na waa penku ma amee seen bis, laa bëgg waa soow bi mu nekk seen bis, ndax li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp, ngir bëgg ñëpp jariñ ci. Kon màggal gi nañ xam ne mooy suñu defaru àdduna, mooy suñu defaru alaxira. Ginnaawam itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu ñëwee, dégg ngeen kàddu yam ci waxoon, lii ngeen tuddee Iidul Istiqlal, muy dafa wax ne màggal gi mooy suñu fête indépendance. Te loolu wax la joo xam ne lu ko gën a wér amut, te saa su màggal gi ak sa nga di ko gën a xam, ndax lépp lu ñu am ci lañ ko am. Waaye fête indépendance bu agsee, boo seetaanu télévision wala nga di rajo, bu dee sama maas ki mën a fàtte, mën naa dem ba ci bis fàtte du ma ko yëg. Màggal Tuubaa nag bu agsee, waxuma ñi dëkk Tuubaa, waxuma ñi di taalibe Sëriñ Tuubaa, waaye réew mépp maas ànd ci yëg ne bis bii màggal Tuubaa la. Kon màggal gi mooy dëgg dëgg fête indépendance. Te bu Sëriñ Tuubaa demutoon liggéeyali boroom itam, Sénégal du ko kon ba nëgë ne ñu ngi ci nonteel tubaab yi. Te sëriñ bi naan law tanassartu la daxaltu naar wal iyaazu billaahi taala. Ginnaaw itam Sëriñ Buxaari mel na at la fam woyal ko. Bi mu fi bàyyi ko itam ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw, dégg ngeen kàddoom yi, ñëpp dégg nañ ko. Daa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na màggal gi ñaar buñ dendee, kii di ko fonk, kii di ko ñàkk fonk, ka koy fonk waxtu ne danay seen lu muy tiimee ka ko du def. Loolu doy na sax. Kon lu ci waay defal sa bopp ko defal. Ginnaaw itam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne Yàlla def na liggéey bii ci ndigalam la tàmbali woon. Ren jii la ci 19 màggal yoo xam ne ñoo koy taxawu, ci ndigalam la woon. Dégg ngeen kàddu yi mu ci waxoon. Ginnaawam itam ak Cheikh Sidil Muxtaar bi mu ñëwee itam, at mu jot moo ko daan woote boppam, kàddu yi ñëpp dégg nañ ko ba agsi ci loxoy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, Yàlla na ko yàgg jiite, Yàlla na ko yàgg taxaw te yàgg koo ànd moom. Te xam ne Serigne Touba mbiram moom day gën a jëm kanam rek. Ilayya qaadallahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. Foo ko xool rek gis ko. Liggéeyab Cheikh Mouhamadou Mountakha bii mu sémbu te Serigne Touba joxe woon ndigal li, te mboolem ñu ko fi wuutu ñëpp, kenn ku ci ne tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba agsi ci moom, ku ci ne jëf nga ci jëf joo xam ne demee na doy na sëkk jëf. Waaye nit ñi xam nañ ne jumaa ji mooy bàkku Serigne Touba. Kon nag sëriñ bi gis na ni ngeen ci jëfe, waaye nag nañ xam ne li fi sëriñ bi joxewu ndigal ne jumaa ji àgg na, nañ xam ne kenn ku ci ne waratoo am jënn yitte na ko Cheikh Mamadou Fall daa waxe te ndigalu Serigne Touba li àggut. Ndax ko xam Cheikh Mamadou Moustapha lam ca daa daj, xam Cheikh Mamadou Fadil lam ca daa daj, xam Cheikh Abdoul Ahad lam ca daa daj, yéene ji ci Cheikh Bukhari amoon la ci Cheikh Serigne Saliou Mbacké daj, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikh Sidi Moukhtar, nga xam ne kon liggéey bépp jumaa ji jiitu. Kon na ko ñëpp def nañ ko yitte, waaye nañ xam ne li fi agut ba na ko Cheikh Mamadou Fadil defe woon, wax ne ba jumaa ji àggee ne ko fii la jamono toll, ñu toll fa yow, waaye bu ñu mënoon lu këppi def ko. Daal ko daal di ndokkeel sëriñ bi, kama xat kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi fakun fi ni'matin abadan muqiman muhaafan mursadan cheikh al xadim. Li fi àggut foofu rek nañ xam ne liggéey bi moom mooy suñ lépp, kenn war sa tal dara lu dul loolu. Te it Sëriñ Tuubaa li ko suñ borom dafa rëy. Maa ngi xool ci kër yi rek, waxuma kër yi ne biir Sénégal nga xam ne ëpp na téeméeri kër Sëriñ Tuubaa. Te jàpp naa ne bu ma juumut, yaakaar naa kër gi ci jëkk Cheikh Mouhamadul Mamoun moom Sëriñ Gaawaan daana ko wax waa kër Sëriñ Tuubaa, naa ne xaw ma ku ci njëkk am tawfeex yi defal Sëriñ Tuubaa ci këram jële, defal Sëriñ Tuubaa kër ci dëkk bi. Te léegi boo doon xool biñ ko mujjee recensé, ëpp na 100 kër. Dëkk bi li fi nekk ci jàkka 500 mat na ko, li fi nekk ci jumaa ëpp na 1000. Kon dëkk bi dëkk la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa bëggoon am na.
Kon nag li ñu ci war mooy sàmm ko. Ñi fi ñëw nag bëgg a yàq imaasu dëkk bi, loolu mënuñ ko, waaye saytaane nag mooy def saa suñ yëkkatee lu baax rek mu jaar ci wet ga. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaanu summa yuhkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Waaye nag nañ xam ne duñ ci am na mukk. Waaye nag lu baax ak lu bon, ni suñ borom di yëkkate ay gaayam, noonu la seytaan di yëkkatee ay gaayam ngir ñu yàqaleel, waaye duñ ko mën. Moo tax alxaqu thabitu wa amma albaatilu wa in ala fasaahiqun wa saafilu. Moo tax léeg-léeg ay caaxaan dana dem ba mel na luy bëgg nëbb ak dëgg, waaye yàgg-yàgg fa saaxiqul wa saafilu. Boo xoolee kër Sëriñ Tuubaa yi ci bit yi ci Afrique, mën na 29 kër yoo xam ne kër Sëriñ Tuubaa la, yoo xam ne taalib yee ko jënd. Loolu amul kenn ku ko am ci àdduna, te bokkut ak kër yi ñu luye ak yi ñu bëgg a jënd. Boo demee Amérique, 17 kër am na fa yoo xam ne yépp kër Sëriñ Tuubaa la, 17 kër, te bokkut ak yi ñuy war a jënd. Boo demee Asie, yaakaar naa genn kër fa am woon xëy na. Boo demee Europe, boo xoolee jege na 30 kër. Boo boole woon lépp daal, bi ma ko xoolee ci te bokkut ak daayira yi nga xam dañ koy léegi di ko fay, mën na 90 kër yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko am. Loolu nag ku doon xool àdduna sépp ba mu daj, nga gis kenn ku ko am, man kon mënees soo ko firee ilay xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lu mu kuni. Bari na lu ko mën a firee. Am na sama mel ni mbokk doon sama wëllër bu baax, Seydi Sidy Lamine Niass, ci kanam mbooloo la ko waxoon sax, docteur Khadim Sylla ca la waxoon, ca la bokkoon. Ba ñu waxee mooy leen ilay xaadallaahu maa lam yakuni moom lu yomb firi la, ndax Baay Faal Sëriñ Tuubaa rek ko am. Waaye nag kon nañ góorgóorlu ci màggal gi, rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéenay génne ci, yéen a yor télévision yi génne màggal gi. Yaakaar naa Sëriñ Xaadim Buso lim na ko ci kayit wi ñu tënkoon. Boo doon xool li ñu fiy jàng ci alxuraan, li ñu fiy jàng ci xasida, li ñu fiy def ci lu baax, li ñu fiy def ci dimbalante, ak lim jur ci réew mi ak ni muy yokkoo, nga xam ne boo xooloon 2023 ak 2025 képp, daanaka par du li muy màgg ëpp na 12%. Loolu amul fenn ci àdduna. Buñ ko xoolaatee ren jii tey, boo yexee bu matu 7 millions yi dana ko mat, dana ko jege, te lépp Sëriñ Tuubaa rek leen andi. Loola nag boo ko doon xool, bu doon 100, jàpp na 99 yëpp ci lu baax lañ ne. Liñ fi jàng amul fenn ci àdduna fu ñu koy jàng. Liñ fi def ci ay bernde itam, bernde yi defuñ ko ngir yàq, waaye nag nañ koy dëppale ni ko borom bëggee, ndax lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon nañ koy dëppale ni ko borom bëggee, waaye du màggal gi du puukariwukaay. Màggal gi du barab boo xam ne dañ fay dem ngir wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula, te bu ñu yeexee danañ jëme foofa. Kon nag ñoom itam day mel ne am na ci ak yàq lay bëgg nuru, ndax fekk nga fay jàng alxuraan nangu koo jël, nga fekk koo xam ne melokaan wa mel wóor la ne Sëriñ Tuubaa bëggul diglewu ko. Boo xoolee mbind Sëriñ Tuubaa doo ko ca gis, doo gis kenn ku bokk Sëriñ Tuubaa muy def noonu. Nga gis kenn koo xam ne am murid la, loolu na ko ne sañ na ko, ndax ni ñu ko waxee léegi rek, da nga gis ay millions yu jullit yoo xam ne nekkuñ multasim, boo leen bëggee àtte jullit ak tooñ la. Waaye taalibe Sëriñ Tuubaa itam, boo doon xool dëkk bi, dëkk boo xam lu ma 2000 daara fa, boo ko doon xool ci àdduna sépp xamu fu mu am. Li fi ne ci jàkk xamu fu mu am. Kon ku bëgg a génne war ngaa am loo mën a génne. Li fi ne ci ay borom xam-xam itam kenn xamul nuñ toll. Ñi ci ëpp sax nit ñi xamuñ leen ba leen wax loo. Kon nag nañ bàyyi di génne loo xam ne wóor leen ne lii bokkut ak màggal gi, Sëriñ Tuubaa diglewul lii. Ñu koy def ngir bëgg lu neex nit wala ay nit di leen fay ñu génne loola. Bu fekkee dañoo war a génn, ndax ku màggal si boo fi jógee da nga fi war a yëg ak yokkute, boo fi jógee itam war nga fee yëg loo xam ne wóor na ne daje nga ak bëggu Sëriñ Tuubaa. Looloo waral sëriñ bi di ko sàmmloo sëriñ Amdi moom Sëriñ Moodu Mbenda, ndax war ma ji Sëriñ Tuubaa ko ñaan ci mët lu foo sëñ. Kon ñi ngi leen ci soññ ñoom itam, ndax ñi ngi ci di wax taalibe yëpp itam ñu ànd ci ak ñoom, te xam ne ñi ñoom dañuy jëwriñ ci sëñ bi diggal ne ko, waaye ñëpp la ko digal. Kon ñi ngi sant bokk taalibe yëpp, di sant waa daayira Muxaddamatul Xidma itam, yëg nañ taxawaay bi ñu taxaw ci màggal gi.
Ñoom itam kon ñu ngi leen di sant, ndax dañoo boole màggal gi, boole kook liggéey kër Sëriñ Tuubaa gi. Waaye ñoom itam nañ gën a sàmm jumaa ji comme ni ñu koy defee at yi, fex ba benn image boo xam ne waru fee génne, ndax ñëw ba ak si jumaa ji di wax wala nga mel ne ku nekk ci barab boo xam barabu fawukaay la. Loolu mag ñi kenn mësu koo xalaat, kenn mësu koo ñeme. Man mii de ñemewuma sol ci biir giri bi mbaxana, ñemewu faa sol ay dàll, te loolu itam ci doomu Sëriñ Tuubaa laa ko jëlee, ndax xam ki fi tëdd nu mu toll. Kon ñëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Sëriñ Tuubaa rek li ma wax, li ko Yàlla defal kenn mësu a gis ku mu ko defal. Waa daayira Hizbut Tarqiyyah gis ngeen ko, matul weer addiyee 1 milliard yoo xam ne bi ñu ko diggante si ñu koy dajale matut weer. Loolu xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa képp ko am. Boo xoolee itam waa daayira Touba ci kanam, sëriñ bi sant na liggéey 7 milliards, te wóor na man dana àgg te yàqu dara ci seen liggéey. Loolu Sëriñ Tuubaa képp ko am. Am na daayira bu ñuy wax Ahlul Xidma, fan yële leen sëriñ bi jox ndigal, Sëriñ Bàkk yu fay moo ko jiite. Loolee itam la ko tax a jug, bëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yépp, ndax ci xërëm moom sëriñ bi ko jox ndigal, waaye dafa wax ne alal ji ñu am ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa ko moom, te gis na ne alal ji dañ koy tabax ay tabax wala ñu koy dugal ci àdduna, te ko ci faatu perte googu. Kon taalibe yëpp dañoo war a farlu, ke gën a néew doole ba ke gën a man, ñuy def dajale dem ba weesu 100 milliards sax. Waaye luñ dajale nag am nañu xalaat, waaye xalaat yi dañ koy teg ne bu ñu agsee sëriñ bi nee na lii ci jumaa ji laa bëgg mu dem fa, lii na dem ci université bi, lii dimbalee leen ci nit ñi, lii ay tëli laa bëgg mu def ko, wala nu ko sëñ bi gisee rek. Waaye ñoom duñ ci am xalaat, salabul ixtiyaar daal la ñuy def. Daanaka dajal daal murid yëpp ñi nga xam ne am nañ ànd nañ ñoom positif di dajale di andi ci sëñ bi, bu noppee dilu ko sëñ bi ne def leen nii, ndax xam ngeen nga dëkk bi li fi war bari na, te nit ñi bari nañu coono, bari nañu sonn, te taalibe Sëriñ Tuubaa lépp ci ne. Kon buñ dajaloo def force rek, liñ bëgg lépp mën nañ ko am. Ñu ngi jeexal foofu kàddu yi ndax timis jot na, te li ma waroon wax lépp wax nañ ko. Ñaan ñi àgg ci jàmm, xam naa sax ñàkk lu yu ma ñor la li mu fàtte, waaye nag ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Mountakha,